Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala asrafi almursalin seydina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi alghurri almayamin wa ala xayri xadimihi dil xabli almatin wa ala man iqtafa asaarahum ila yawmi yatadakkaru al insanu ma saa. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bi ñu sante sunu Borom subhanahu wa taala, di julli ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, di sant as Seyxul Xadim kaana lahu bi karamihi lbaaxil xadim, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara fii ci Alxadimiya TV. Ñuy am mbégte ak kontante, di sant Yàlla bu baax ci Yàlla tawféexal gi nga xam ni may nañu ko ñu dikkaat fii ci waxtu wi, seqaat ak yéen jotaay bi nga xam ni moom lañ duppee al ilmiyatul irsadiya min at taalim al xadimiya, di wéyal waxtaan yi nga xam ni ñi ngi koy seq ak yéen di ko amal, muy ay liqa usbuiya, muy semaine bu jot ñu am wenn waxtaan woo xam ni danañ ko seq te lépp aju ci njàngaleem Seexul Xadim kaan lahu bi karamihil baaxil xadim. Di sant Yàlla bu baax, di sant suñu caméraman bi nga xam ni moom la Yàlla dogal ñu fegg ak moom, muy Serigne Bakke Mbegere, di ko sant moom it, di ko ñaanal, di ñaanal mboolem mbokki taalibe yi nga xam ni ñu ngi ñuy seetaan wala ñu ngi ñuy bàyyi xel. Su ko defee, sunu jataay bi nga xam ni moo mujjoon, ci lañ tàmbale woon xaside gi di Muwaahibul Quddus, moo muy xaside gi nga xam ni day wax ci tawxiid. Tawxiid nag, buñ ko waxee, mooy xam-xam bi nga xam ni moo lay jàngal wéetal sunu Borom subhaanahu wa taala, muy xam-xam bu am solo boo xam ni mënta ñàkk ci benn jullit mu xam xam-xam boo xam xam-xam boobu, ndax nit ki wax laa ilaha illallah war naa xam li mu làmboo, maanaam baat yi li mu làmboo war na koo xam. Waaye muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moom it baat yi li mu làmboo moom it war na koo xam. Kon day mel ni xam-xam la boo xam ni moo jiitu ci dundu doomu aadama bi, dundu jullit bi. Comme niñ ko waxee woon, muy siaaru émission bi nga xam ni moom la ñuy faral di am ak yéen, muy al ilmiyatul irsadiya min at-taalim al xadimiya. Ku ne xam na ni bayit bi nga xam ni moom lañ ci jëloon comme slogan bi muy hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi ayaali bi zikri ma salaati wa bil madhi, muy juróomi keno yoo xam ni moom la Serigne Touba moole xasidaam yi, te mooy li mu bind ci tawxiid, li mu bind ci fiq, li mu bind ci tasawuf, li mu bind ci zikrullahi, li mu bind ci madh ak li mu bind ci salawaat, muy juróom benn keno yoo xam ni moom la Serigne Touba moole xasida yi. Su ko defee ñu tàmbali nag li nga xam ni bind na ko ci tawxiid, te ñu mën cee laabirante ak mbokki taalibe yi nga xam ni ñoo ñuy faral di seetaan ak di ñu bàyyi xel. Ñu tàmbale woon téere boobu nga xam ni mooy Mawaahibul Quddus, te sëriñ bi wax ni Ummul Barahin bi imam Sanusi defoon, weesaroon ko, Sëriñ Tuubaa ñëw wax ni moom la ñëw ngir wayaat ko, leeralaat ko sew-sew yi ci nekkoon ba nit ñi mënuñu ko dégg wala ñu mënuñu ko xam wala maas gi tàyyeel ci jàng ko, sëriñ bi ñëw mën a way téere boobu ngir ñu mën koo xam. Ñu tàmbali woon nag njëlbeenu téere bi, waxoon ci li nga xam ni mooy introduction bi, te mooy sëriñ bi lim jiitaloon ba tax mu taalif téere bi, ndax téere boo gis rek am na la ñuy wax afkaar asasiya, te muy idée générale. Sëriñ bi nag wax ni téere bi Li tax mu taalif ko rek mooy donga yi mu nekkaloon ci daara ji ñoo sàkku woon ci moom mu wayal leen téere bi nga xam ne mooy Ummul Barahin. Sëriñ bi nag ci loolee la daal di jóge nag, daal di way téere boobu. Sunu borom defal ko ci ndimbal ba mu way ko way wu rafet, nga xam ne wesar la woon, waaye sëñ bi mu dikkee daf ko def nazmu, te mooy daf ko nosale. Li ko sabab mooy tawxiid dafa am solo, am solo goo xam ne Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu ñuy donn ci ay maam, nee na xam-xamu tawxiid moo ci gën. Te lépp lu gën nit ki di xam-xam, lépp lu nit ki di dëxëñ ci biir bàmmeelam di ko fa denc baa mu di ko fa dawal, la ca gën mooy xam-xam tawxiid, mooy xam ni ñuy wéetale Yàlla, moo xam biir bàmmeel la, moo xam pànq ba la, moo xam yowmal xiyaam la. Waaye sa xol bi sell ci wéetal suñu borom ba bokkale woo ko ak dara, àq yi yell ci moom nga xam ko, ya yellul ci moom nga jombale ko, loola mooy xam-xam bi gën boo xam ni nit ki buy jàng mel ni la xam-xam boobu la war a jiital. Sëriñ bi li tax mu taalifoon téere bi mooy dafa wax ni ñi ñaw xel te am xam-xam gisuñu wesar wu mel ni wesaru imam Sanusi bi nga xam ne da koo defoon ci Umul Barahin. Maa Umul Barahin li ci sëriñ, li ci imam Sanusi indi ci tawxiid, sëriñ bi nee na mosuñoo gis kenn ku am xel wala ku ñaw ku mën a indi loolu nga xam ne moom la imam Sanusi indi. Looloo tax kon sëriñ bi nee na ci loolu la taalibe yi sàkkoo ci moom nag ngir mu jóg wayal leen téere boobu ngir ñu mën koo jàng, mën koo xam, mën koo dégg, ndax nit ki war naa xam nan lay wéetale suñu borom subhaanahu wa taala. War na koo xam-xam bu toll ni mboolem jëf yi muy jëf rek, yooye mooy fondement bi, mooy mu xam nan lay wéetale Yàlla, li yell ci moom, yonente yi mu xam li yell ci ñoom ak seeni àq. Yooyu boo ko xamee nag, yi ci des nag soog a ñëw di ca dolli ko. Waaye lii fondement bi nag mooy boo taxawee ni ashhadu an laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, tikki gi nga koy tikki wala jàngal gi ñu la koy jàngal ba nga xam loola ak la mu làmboo, loola moo tax ñu naan baatu, moo tax ñu naan tawxiid. Te tawxiid xam-xam bu am solo la boo xam ne laa ilaha illa allah muy benn baat boo xam ne baat bu gàtt la, waaye làmboo na àdduna ak li ci biir. Muy bu ñu jëloon siraat, jël jahannama, jël àdduna, jël alaxira, teg ci balance, jël baat boobu teg, day mel ni baat boobu mooy wàcc. Te mel na ni bu ñu jëloon di géej yi def ko juróom-ñaari géej, jël mbooleem garab yi def ko ay bant di ko fàq, di ca bind njariñal baat boobu, du tax maanaam njariñu baat boobu jeex. Li ko sabab mooy baat boobu dafa am lu mu làmboo lu bari. Moo waral waa Màkka gënuñu leen a dégg arab, waaye lan moo tax mënuñu woon a wax baat bi? Muy mënuñu woon a wax laa ilaha illa Muhammad Rasulullah, mooy dañoo xamoon li mu làmboo. Te li mu làmboo ginnaaw xam nañ ko xam gu toll ni mënuñu koo nangu, moo waral mënuñu woon a wax baat boobu. Kon baat la boo xam ne day mel ni suñu borom ku mu taw féexal rek nga wax ko, waaye nag mel ni nag ku mu seetaan it mën ngaa dund ba dee doo wax baat boobu. Waaye nag ku Yàlla taw féexal da nga ko wax, ndax suñu borom mooy taw féexale ngëm. Loolu la waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamoo luy jàng, xamoo luy ngëm, xamoo luy alxuraan, xamoo luy jàng, waaye man maa ko def, man maa def ngëm ak alxuraan transmettre ko ci sa xol. Maa kunta tadri mal kitaabu wala al imaanu walakin jaalnaahu nuuran nahdi bihi man nashaau min ibadina. Loolu la Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xamoo woon luy ngëm, xamoo woon luy alxuraan, waaye ñun ñoo ko def ak leer transmettre ko ci sa xol ak xolu jaam ba nu soob rek ñu jël xol booba def ci ngëm. Kon Yàlla na suñu borom jël suñu xol yi defal nu ci ngëm gu sax dàq ak wéetal ko, wéetal goo xam ne maanaam duñ ko yemale ak dara, comme ni ko sëñ bi waxe woon ni xam-xam yi bi ci gën mooy xam-xamu tawxiid, mooy bi nga xam ne mooy jëriñ nit ki ci bàmmeelam. Kon su ko defee suñu bindub tey mel ni ne dañuy ñëw ci li ñuy wax muqaddima bi. Muqaddima bu la neexee mën nga ni muqaddimatun, bu la neexee mën nga ni muqaddamatun, muy tàmbali téere bi nag nga xam ni moom lay sëñ bi di jiital nag bala moo dugg ci téere bi, nga xam ne di nga mën a xam nag téere bi li muy wax, ndax muqaddima waxtu woo ko yëree rek da nga mën a xam solo téere bi li muy wax ak li ko tax a jóg. Moo tax muqaddima doon lu am solo, ndax moo lay présenté li nekk ci biir téere bi. Kon dañuy tàmbali tey, ginnaaw tàmbali woon nañ xaside gi ba waxoon li tax sëriñ bi taalif ko ak li taxoon mu sàkk ko ak njariñu xam-xam. Tey nag dañoo bëgg a dugg tey ci muqaddima bi.
Bu la neexee mën nga ni muqaddamatun mooy lii lu ñu jiital la. Bu la neexee mën nga ni muqaddimatun, waaw, muqaddimatun mooy aji jiitu la. Ñaar yëpp benn la. Boo nee muqaddimatun aji jiitu la, boo nee muqaddamatun mooy lu ñu jiital la. Sëriñ bi tàmbali di wax niñ koy defee rek, tafsiru lafs baat par baat ci ñi Yàlla yi dogali ñuy yor téere bi. Sëriñ bi da wax ni i'lam, na nga xam, yow mi nga xam ni yow lay jàngal, wala yow mi nga xam ne yaay tiim téere bi di ko jàng, wala yow mi nga xam ne yaa koy yër wala yaa koy nafar. Waaye dafa ni i'lam, na nga xam, xabaaka, Yàlla na la may allahu Yàlla rusdan ak njub, wasaa ak yaatu wërsëg wala yaatu dund. Na la may, Yàlla na la Yàlla may ak njub, Yàlla la Yàlla may yaatu dund. Looy xam nag mu ni kaana nekk na ilaahuna sunu borom Yàlla kat, na nga xam ni am na, na nga xam ni Yàlla ku am la. Dafa jaare nag ñaanal la ak njub, maanaam dani la xamal, waaye nag ci biir xamal gi dafa jaare ne la Yàlla na Yàlla may ak njub ak yaatu dund. Waaye lim la bëgg a xamal mooy na nga xam ni Yàlla ku am la, Yàlla ku nekk la. Wala shay a déet dara maahu di ànd ak moom. Yàlla am na te dara amandowut ak moom. Sunu borom am na te dara amandowut ak moom. Tey du lu sosu, du lu ñu sos, te tàmbaliwul fenn, yemul fenn, te du jeex moom sunu borom subhanahu wa taala. Moo tax sëriñ bi ni Yàlla am na te dara amandoowul ànd ak moom, dara amandoowul ànd ak moom, du dara loo xam ne am na ànd ak moom. Kon sunu borom moom kenn la. Kon la mu waxoon ni Yàlla jiitoom nga da caa wéet, jiitoom nga da caa wéet mooy am na te amandoowut ak dara rek, mooy kon sunu borom moom am na waaye amatowut ak dara. Kon loolu lu jara bàyyi xel la ci ñi nga xam ne xëy na borom wax yu si nga xam ne seeni wax daa réer, ñuy laaj ndax Yàlla am na, soo amee nu mu amee nangam ak nangam. Waaye pas-pas bi nit ki war a njëkk a gëm ci xolam mooy xam ni Yàlla am na. Te incha allah bu ñu duggee ci téere bi, bu ñuy indi lay yi, burhaan yi wala baraahin yi, bu ñu koy indi danañuy indi lan mooy lay, lan mooy tegtale ni suñu borom subhanahu wa taala am na. Mu ni wa laysa min shay'in, déet di tukkee ci dara. Sunu borom am na te dara amalu ko, te doone ci benn matière lañ defare Yàlla, doone Yàlla ci matière bii lañ ko defare, wala doone Yàlla ci matière sàngam lañ ko defare. Sunu borom daal am na te tukkeewul ci dara. Yàlla am na te amul benn matière buñ ko defaree, wala dara lu ko defar, wala dara lu ko xalaat, wala dara loo xam ne da nga naan Yàlla kat am na waaye bi muy am ci lii la amee. Moo tax mu ni wa laysa min shay'in, déet di tukkee ci dara, wala fiihi, déet di nekk ci dara. Suñu borom nekkul ci biir dara. Boo ne woon Yàllaa ngi barab sàngam, mooy da nga koo tënk rek def ko mbindeef. Waaye suñu borom moom da nga naan lépp a ngi ci moom. Waaye nag Yàlla moom dooni Yàllaa ngi ci barab sàngam, ndax boo nee Yàllaa ngi ci barab sàngam dafay nekk jirmiya, day firi li ñuy wax jirmiya, mooy jëmm ju ni léng. Jëmm ju ni léng moom, boo nee jëmm ju ni léng rek mi ngi barab sàngam wala Yàllaa ngi nangam, day nekk jëmm. Te su boobaa jëmm, boo nee Yàlla barab sàngam la ne, su boobaa day nekk jëmm. Te jëmm boo ko xoolee day laaj am kaw, am suuf, am ndeyjoor, am càmmoñ, am kanam ak ginnaaw. Te loolu jëmm a koy am. Te sunu borom subhaanahu wa taala day mel ni jëmmam ji romb na loolu subhaanahu wa taala. Moo tax mu ni wala fii déet di nekk ci dara. Sunu borom moom nekkul ci biir dara. Wala fii taxtihi, déet di nekk ci ron dara. Waaw, déet di nekk ci suuf, maanaam dara nekkul ci ronam, maanaam sunu borom subhaanahu wa taala dara nekkul ci suufam. Doon Yàlla dara da ko daa nekk ci suufam. Kon sunu borom dara nekkul ci suufam loo xam ne da nga naan moo ko taaw wala moo ko yanu wala nangam. Wala alayhi, déet di nekk ci kawam, dara nekkul ci kaw Yàlla, mus jalan lu mu mën a doon. Kon sunu borom subhaanahu wa taala am na te tukkeewul ci dara, dooni dara ko defar, nekkul ci biir dara, nekkul ci ron dara, nekkul ci kaw dara, moom sunu borom subhaanahu wa taala lu mu mën a doon. Kon loolu day mel ni li sëriñ bi waxoon ni allahu jalla ilahun la nazira lahu qataan wa man bi siwa za jaa qad farada. Waaw, kon sunu borom subhaanahu wa taala dara melul ni moom. Moo tax mu ni kon fa laysa maxluqan, déet di ko ñu bind. Sunu borom du koo xam ne dañ koo bind. Ñun mbindeef Yàlla moo ñu bind, waaye sunu borom nag kenn bindu ko.
Fi ne mbindeef moo am li ñuy wax silsila, silsila wala tatawur, ñu naan diw diway baayam, diw diway baayam, diw diway maamam, diw diway baayam, ba àgg ci Adama. Waaye sunu Borom subhaanahu wa taala amu ko, Yàlla kese, amul kenn koo xam ni amoonoo nga ak moom, amul kenn ku ko sos, amul ko kenn ku ko bind. Kon sunu Borom kenn la. Moo tax mu ni déet di ko ñu bind, Yàlla kenn bind ko. Moo tax mu ni fa laysa maxluqan, déet di ko ñu bind, wala maxsuuran, déet di lu ñuy takk. Yàlla du lu ñuy takk loo xam ne day nekk ci biir dara, maanaam du loo xam ne da nga naan daa nekk ci biir dara muy dañ koo takk. Waaye wa laysa mahmulan, déet di ko ñu yanu, déet di lu ñu yanu. Yàlla doonul koo xam ne daa am loo am ba pare Yàlla soog a ñëw taxaw ca loola, nga xam ni kon day mel ni loola ko taxaw, loola mu taxaw, looloo ko taxaw. Suñu Borom amul loolu. Waaye wala maqhuuran, déet di lu ñu noot, Yàlla du lu ñu noot. Boo xoolee kon fa laysa maxluqan day dellu ci wa laysa min shay'in, wala maxsuuran day dellu ci wala fiihi, wa laysa mahmulan day dellu ci wala fi taxtihi, wa laysa maqhuran day dellu ci wala alayhi. Kon noonu nga koy déggee yow mi nga xam ne yaay déglu wax ji. Kon suñu Borom du ko ñu bind, du lu ñuy takk ni barab sàngam la Yàlla ne. Ndax fa aynama tawallu fa samma wajhullahi, suñu Borom nee na fu ngeen wëlbati ko rek da ngeen gis sama jëmm ji. Maanaam fu ngeen wëlbati ko rek lu ngeen gis rek, maanaam fu ngeen wëlbatiku jëf ju mën a doon lépp man amul dara luy jeexital ci li Yàllay def. Suñu Borom subhanahu wa taala amul dara luy jeexital ci li muy def. Kon Yàlla moom fa aynama tawallu fa samma wajhullahi, foo wëlbatiku rek sunu Borom la subhanahu wa taala. Kon Yàlla moom dara takku ko nga naan Yàllaa ngi barab sàngam wala Yàlla barab sàngam la, déedéet, da nga naan lépp a ngi ci sunu Borom subhanahu wa taala. Yàlla it du lu ñu yanu, du loo xam ne dañ koo yanu, du loo xam ne daa nekk ci kaw dara loola daal di koy yanu, nga xam ne kon loola bu boobaa loola de kon loola kon suñu Borom day nekk mbindeef, loola ko yanu bu fa jógee rek Yàlla du taxaw ci loolu. Kon loola suñu Borom nekkul ci loolu. Kon day mel ni suñu Borom moom dara yanu ko, waaye dara nootu ko, dara nootul Yàlla, dara tënku ko. Maanaam Yàlla moom dara nootu ko, dara tënku ko. Comme niñ koy waxee, ñun ñoo am zaman ak makaan, waaye suñu Borom amul zaman, amul makaan, li ñuy wax temps ak espace. Yàlla lépp xaadir la nekk ci moom, lépp dafa teewandoo ci moom, waaye amul maadi, amul mustaqbal. Yàlla moom lépp daa teewandoo ci moom suñu Borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni subhaana man, tudd naa seetlu ka nga xam ne ajaza lottal na darkuhu jotam nga xalxan mbindeef. Boo xoolee darkuhu day faaxilu ajaza, kon day mel ni dafa bëgg a wax ni tudd naa seetlu ki nga xam ni jéem a jot dayoom lottal na mépp mbindeef, mépp mbindeef mënoo jot dayoom. Moo tax mu ni subhaana man, tudd naa seetlu ka nga xam ni ajaza lottal na darkuhu jotam nga xalqan mbindeef, wa sukruhu ak santam nga azza tedd na, wa jallata màgg na mulkuhu nguuram nga. Sëñ Tuubaa nee na tudd naa seetlu buur ba nga xam ni mbindeef yépp lottu nañ ci jéem a xam kan mooy dëgg-dëgg Yàlla. Suñu Borom subhaanahu wa taala amul menn mbindeef mu mën a jot dëgg-dëgg xaqiiqatan ni kii mooy suñu Borom subhaanahu wa taala. Kenn ku ne rek ak kennam lay feeñoo, ak kenn ku ne rek nam lay wane boppam, waaye dëgg-dëgg suñu Borom, Sëñ Tuubaa nee na moom amul menn mbindeef moo xam ne mën nga koo jot, mën nga koo xalaat, toog di xalaat, di ko takk, di ko takk ba ko déedéet. Loolu moom Sëriñ Tuubaa nee na kenn melul ni moom, kenn mënta xalaat sunu Borom subhaanahu wa taala xaqiiqatan dëgg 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 kii mooy Yàlla. Moo tax mu ni tudd naa seetlu ki nga xam ne jéem a jot dëgg dëggam lottal na mépp mbindeef, wala sax nga di ko jéem a sant, sant ki nga koy sant it mënoo koo sant ba jot ko, ndax amul lu la Yàlla defal ba nga taxaw ni li ma Yàlla defaloo lépp sant naa ko ci, déedéet. Moom kay da ngay jéem di sant sa kéemtalaay kàttan ba keroog ngay dee, waaye kenn ku ne li la sunu Borom defal mënoo koo sant. Amul kenn koo xam ne Yàlla defal na la dara ba nga mën koo sant moom sunu Borom subhanahu wa taala. Moo tax mu ni kon kenn mënta jot dëgg-dëggam xam ab dayoom, kan mooy Yàlla dëgg-dëgg xam ko, waaye sant gi nga xam ni war nañ ko koo sant it kenn mënta sant Yàlla ba jot ko. Nguuram nga it màgg na màggaay goo xam ne kenn mënta takk peeg nguurug Yàlla ni nguurug Yàlla fii la yem. Sunu Borom subhanahu wa taala ak nguuram kenn mënu koo takk, kenn mënu koo peeg. Moom daal sunu Borom subhanahu wa taala ndar képp na lépp, waaw, lépp rek sunu Borom subhanahu wa taala ndar képp na ko. Moo tax mu ni is ngir moom Yàlla Laa lahu, déet di ko ñool, déet di ko ñeel, mislun, am kem. Yàlla amul ku mel ni moom. Wala zamaanun, du càggante ni jamono. Wala lahu, déet di ko ñeel, jinsun, aw xeet. Wala makaanun, du càggante ni bërëb. Maanaam sunu Borom subhaanahu wa taala amul am kem. Maanaam ñu naan ñuy misaal comme Yàlla mi mel ni diw, déedéet. Comme Yàlla mi mel ni benn Yàlla sàngam, déedéet. Benn Yàlla rek am, benn Yàlla rek am. Te loolu mel ni la ci li ci la yonent yi doon liggéey. Yonent yépp liñ doon wax rek mooy wéetal sunu Borom subhaanahu wa taala. Waaw, yépp rek mooy liñ doon wax mooy ñëw leen ñu wéetal buur bi nga xam ne kenn la. Loolu la yonent yépp doon woote, muy baatu tawxiid boobu. Waaw, taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum an na'budullaha wajtanibu taaxut. Kon day mel ni yonent yépp liñ doon woote rek mooy wane kenn suñu borom gi ak wéetam gi ak dara melu ni moom. Kon Yàlla moom amul am kenn, amul it jamono joo koy tënk naan jamono jii rek la Yàlla ne, ah moom de jamono sàngam la Yàlla ne, wala jamono ji nekk fa, wala jamono jii la Yàlla ne, wala jamono ji njëkk ji la nekkoon, wala déedéet. Suñu borom moom amul jamono. Ñun ñoo am jamono, ñun ñoo fi ne jikk ba càgg ñu faatu, ñeneen ñëw, ñooñu ñëw fi jikk ba càgg faatu, comme sunu maam yi lañ fi nekk woon faatu ba jóge fi, ñun ñu ñëw fi, buñ fi jógee ñeneen ay dikk. Ñun kon am nañ ay jamono, waaye sunu borom subhaanahu wa taala amul jamono. Yàlla amul aw xeet, maanaam ñu naan comme xeetu Yàlla wi wala xeetu Yàlla wi, sunu borom amul aw xeet. Yàlla yi amul bërëb, doon Yàlla ci asamaan si la ne bàyyi suuf si, doon ci suuf si la ne bàyyi asamaan si, doon Yàlla ci bët gànnaar la ne bàyyi bët sow ba bët saalum, doon Yàlla penku la ne bàyyi sow. Waaye da nga naan lépp ci sunu borom subhaanahu wa taala. Yàlla amul bërëb. Ñun mbindeef ñoo am bërëb, ñoo am bërëb boo xam ne bërëb boobu rek lañ mën a ne. Fi ne masalan fii ñu toog di fi waxtaane waxtaan wi rek, ñun nit ñi fi lañ mën a ne, waaye fi ne faneen mënuñu faa ne. Te sunu borom subhaanahu wa taala lépp a ngi ci moom, ndax mi ngi jàkkaarloog lépp. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la taxuduhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa fi l ardi. Kon sunu borom moom dafa mel ni lépp peeg la. Moo tax Sëriñ Tuubaa ni fa kullu ma, lépp loo xam ne rek yaxturu dana toq bil baali ci xel abadan ba faww, abadan ba faww, fa rabbuna sunu borom al ahad kay kenn, mu ne bi xilaafi dalika, wuute nag loolu. Sëñ Tuubaa ne leen lépp lu xel xalaat ba ni lii mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa ne na sunu borom moom bi mu dikkee wuute nag loola. Lépp loo xam ne xel xalaat na ko ba takk ko ba ni ah lii de xalaat naa koo xalaat a xalaat ba takk ko ni nag lii mooy Yàlla, Sëñ Tuubaa ne na nag wax fa dëgg Yàlla xel moom nee na sunu borom moom day ñëw wuuteeg loolu. Loo ko takkal rek ba ni fii la Yàlla am dooleem, nii la Yàlla, lii la man nangam nangam ak nee na sunu borom bu dikkee dana romb loolu. Yàlla moom wuute na ak yow sax loolu ngay xalaat. Moo tax muy wax ca xasidaam googu nii: allahu rabbun jalilun malikun ahadun barrun latifun karimun lam yazal samada huwa alganiyu alladi daban amuddu yadi lahu faqirun wa daban laa yaruddu yada ilayhi asku umuri raja zafari dunya wa uxra bi xusna laa damat zayada lahu alwujudu alladi qad zaanahu qidamun maa baqaa alladi qad nafada. Yëpp li muy wane rek mooy di kennal Yàlla ak li nga xam ne moom Yàlla rëcc, maanaam Yàlla raw na ay xalaat wala nit di ko takk naan Yàlla kat xalaat naa ko sama xel nii la Yàlla mel, wala comme nasaraan yi, wala comme ñi nga xam ne dañuy yor li ñuy wax ilmul kalaam, mooy li ñuy wax philosophe, di jéem a tënk Yàlla ci lii lay ne, wala Yàlla ci asamaan sii lay ne, wala comme ni ko philosophe yi ñu njëkkee daan defe, di wër ay tol su naan Yàlla la ñuy nit, wala naan Yàllaa ngi ci asamaan si dam yi, wala Yàlla nangam, wala Yàlla nangam, comme noonu seen wax yu yàqu yooyu. Sunu borom subhanahu wa taala lépp lu ko nit xalaatal ba ni lii mooy Yàlla rek, Sëñ Tuubaa nee na Yàlla moom wuute nag loolu subhanahu wa taala. Moo tax mu ñaan ni fa najjinaa, Yàlla nga ñu muccal, yaa xaaliqa saytaane, yow aji bind ji saytaane, min kaydihi, ci ay pexeem, wa salabil imaani, ak rekkiku ngëm. Sëñ Tuubaa nag bi mu waxee lii ba noppi nag dafa wax ni yow sunu borom, yow mi bind saytaane, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ñu musal ci pexe saytaane ak rekkiku ngëm. Nga xam ne ñaar yi képp koo xam ne am nga merom Yàlla rek, lii moo la ko yóbbee, mooy pexe saytaane te dem ba ci yàgg sa ngëm dellu ginnaaw, mooy nga dem ba ci yàgg nga mortal. Loolu sëñ bi da ko ñaan ni Yàlla na nga ñu musal ci pexem seytaane. Ndax Sëñ Tuubaa dafa wax ca Masaalikul Jinaan ni xaj bi boo ci bëggee mucc làqul ci borom. Xaj bi boo ci bëggee mucc du la matt du la mbaw, màqul làqul ci borom. Da ko misaal ci xaj bi mooy seytaane, borom mooy sunu borom moo ko bind. Soo bëggee làqu ci Iblis, Soo bëggee mucc ci Iblis, mu ne làqul ci suñu borom subhanahu wa taala, ndax Iblis ku Yàlla kattanal la te ku am doole la, ku Yàlla kattanal te ku am doole la, te mel ni la ku Yàlla seetaan rek Iblis mën naa jax-jaxe sa xol. Moo tax ñaan googu nga xam ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sunnaal ko, wax ko ci xadis, muy wax ju am solo, muy laa xawla wala quwwata illa billahi al azim. Loolu lu muy tikki mooy laa xawla, déet may am benn pexe ci bàyyi mooy, wala quwwata, déet may am benn kattan ci topp, illa billahi, dara Yàlla. Kon mënumaa am kattan ci bàyyi mooy Yàlla, mënumaa am pexe ci bàyyi mooy Yàlla, mënumaa am kattan ci topp Yàlla, lu dul suñu borom subhanahu wa taala rek moo ma kattan, moo ma kattan, ndax walaw la fadlullahi alaykum wa rahmatuhu ma zaka minkum min ahadin. Kon day mel ni Sëñ Tuubaa dafa wax ne yow sunu borom, kon ñi ngi lay ñaan Yàlla nag ñu musal, yow mi bind seytaane, Yàlla nag ñu muccal ci moom. Kon Sëñ Tuubaa daaw na làqu ci kam bind seytaane, muy sunu borom subhanahu wa taala, waaye ak pexey seytaane ak lépp luy rekki ngëm. Ku ne xam na ni seytaane ko bari doole la, seytaane dafa bari doole, te mel ni na ni ko Yàlla meree ak ni mu ko jamee ak ni mu ko rëbbee, dafa ñëw fii pour bëgg morom. Seytaane moom fex dana fexe ba buy dugg sawara dafa dugg moom doom, ab liggéeyam bépp rek mooy fexe ba buy dugg sawara mu am ay gaa yu fa àndal. Moo tax Sëñ Tuubaa bi mu waxee ba pare dafa ne yow suñu borom ñaan naa la na nga, yow mi bind seytaane, na nga dox suñu diggante ak moom, waaye ak lépp luy ay pexeem ak lépp loo xam ne rek mooy rekk ku gëm. Ndax seytaane ay pexeem daa bari doole te dafa doy waar, ndax ndegam moo fexe ba wàcce ci sababam rek, ci nammeelu Yàlla wàcce sunu maam Aadama fii, ndax moo fexe ba mu lekk garab ga, te bàyyiwu ko ba maam Aadama wàcc fii. Seytaane wéy di def liggéeyam boobu, te bañ ne ko sujjóotalal maam Aadama dafa lànk, ndax wax ni maa ko gën, ndax dafa wax ni Yàlla nag maa bind ci sawara te nga bind ko ban, te nga bind ko ci ban. Usjudu li Aadama fa sajadu illa iblisa aba wastakbara. Moo tax borom xam-xam yi dañoo wax ni li tax ñu ni Iblis mënta nekk malaaka, Iblis mënta nekk malaaka, mooy Yàlla bi muy wax foofu rek dafa wax ni fa sajadul malaikatu kulluhum illa iblisa. Moom loolu la ñuy wax istisnaul munqati. Dafa am lu ñuy wax istisnaul muntasil, am lu ñuy wax istisnaul munqati. Lii moom mooy istisnaul munqati, mooy Iblis bokkul ci malaaka yi. Kon looloo tax moom mu rëy, am rëy bu nekk ci moom ba tax du sujjóotal maam Aadama. Te Iblis ku ne xam na ni baayam sawara la, ndeyam jinne, baayam sawara la, ndeyam jinne. Ni ko borom xam-xam yi nettalee mooy bi nga xamante ni Yàlla jinne yi bi mu leen fi indee, ndax jinne la Yàlla njëkk a bind, bi ñu leen fi indee ñuy tuur deret ak a rayante, Yàlla yebal malaaka yi leen dem leen jële leen fi. Biñ ñëwee jële di leen fi jële, ñii ñu rey leen, ñii ñu dàq leen, ñu dugg ci dinu ndox yi, ñu jàpp ci benn liir bu jigéen otage. Biñ ko jàppee otage yóbbaale ko ci seen biir. Biñ ko yóbbaalee ñoom malaaka yi, ndaw soosu muy liiru jinne jooju, bi mu demee ba majeur, dafa njëkk ba càgg mbirum góor ak jigéen dikkal ko rek, mu xawi ko def yaramu neen. Ba mu xawi ko def yaramu neen rek, def fa mbir mu rëy. Waaw, bi mu defee yaramu neen, nee nañ Jibril dem xibaar ko son borom ni ko mala ni ko liir bañ fi indi woon muy xale bu jigéen ba moo xawi ko def yaramu neen. Ni ko téere nit leen, nee nañ sax keroog malaaka yi bañ ko gisee dañoo faatu, bañ gisee awra yi ndaw soosu dañoo faatu. Iblis dem yabal Iblis, Jibril dem xibaar ko sunu borom. Sunu borom ni ko demal sawara nga jël fa benn jum, maanaam benn jum mooy matt yu tàng yooyu. Bi mu demee jël jum boobu nga xam ne tàng na bay xonq, mu ni ko demal nga def ko ca payam, maanaam demal nga def ko ci kanamu ndaw suñu baal ma ci kàddu gi, def ko ci kanamu jinne jooju. Ba mu ko defee ci kanamu jinne jooju, jinne jooju ëmb. Bi mu ëmbee wasin muy Iblis. Kooku la ñuy tuddee Azazil. Ci la ñuy dem ba di ko woowee Iblis, waaye Azazil mooy aw turam. Kooku nag ab liggéeyam la ndeyam def foofu, ak na mu ne du bañ du sujjóot, ak na mu demee ba ca garab ga yàqal maam Aadama, ba tey jii ñu wàcce ko fi mu continuer di wéyale liggéeyam boobu. Kooku jar naa muslu, ndax Yàlla kàttanal la te ku bari doole la. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne yow sunu borom ñi ngi lay ñaan, yow mi bind seytaane, Yàlla ñu musal ci seytaane ak ay pexeem, wa salabul imaan yi ak rekk kum ngëm. Rekk kum ngëm nag mooy ñoo xam ne dañuy gëm Yàlla gëm gu leer, dem ba ci yàgg ñu wëlbatiku, baa Iblis gàllankoor leen, baa ñu murtat, ku mel ni Balaam, ku mel ni Birsiis, nga xam ne ni leen Iblis yàqale. Loolu Yàlla nañ ci Yàlla musal. Moo tax mu ne bi jaahi Ahmada, ci darajay Ahmad, ma al abraari, ak gaa yu baax ya, salla, Yàlla na doolee teral, wa sallama, tam doolee wóolu, alayhi ci moom, albaari, aji fent mbindeef yi, mooy su borom mi fent mbindeef yi, Yàlla na doolee wóolu, doolee teral ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mu daal di ñaan nag yow sunu borom ni wa aghrina, Yàlla na nga no xiir, bi fi'li ma, ci jëf lépp loo xam ne tardaahu, da nga ko gërëm, Wa kuffanaa, yal na nga nu fekk, an kulli ma, wëlif lépp loo xam ne rek taabaahu da nga ko bañ. Kon day mel ni loolu mooy muqaddima bi nga xam ni moo jiitu ci téere bi, te ñu waroon koo séq ak yéen ab jataay. Naa insha allahu rabbi su ko defee suñu beneen jataay nag ñu mën a dugg ci bunt bi nga xam ni moo njëkk ci téere bi nag, di wax nag ci wàllu maanaam yi ñuy wax yi nga xam ni mooy maanawiya yi ak maani yi ak tawxidul ilahiya ak tawxidul rububiya. Insha allahu rabbi ku ko bëgg a xam rek, su ko defee nga ñuy topp rek insha allahu rabbi fii ci Alxadimiya TV. Su ko defee lépp lu ci war rek insha allah ci leeral danañ ci jëm suñu kéemtalaayal kattan ak ca nañ ci suñu borom dimbalee ci mbaaxu Sëñ Tuubaa. Su ko defee ñi ngi jéglu bu baax di sant mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy faral di jokkoo ak ñun ak mbokk yi nga xam ne ñooy teewlu jataay bi nga xam ne mooy al ilmiyatul irshadiya min at-taalim al xadimiya. Su ko defee foofu la ñuy taxawlu incha allah sunu beneen émission. Bu ko defee ñu mën a dugg nag ci bunt bi nga xam ni mooy bunt bu njëkk bi nga xam ne nag mooy jéem a tàqale jikkoy sunu borom yi, li ñuy wax melokaan yi, 20 melokaan yi nga xam ni moo yell ci sunu borom te jullit bu ne war koo xam, gëm ko, gëm ko bu baax, gëm lan mooy 20 melokaan yooyu, benn bu ci ne la muy jur, jullit bu ne war nga ko xam ci sunu borom subhaanahu wa taala. Ndax boo ko xamul mën ngaa jël loo xam ne mbindeef ko moom nga jox ko Yàlla, te képp ku jël loo xam ne mbindeef rek ci moom la yey nga jox ko Yàlla, su boobaa mën ngaa bokkaale. Waaye képp koo xam ne ci Yàlla ci képp koo xam ne jël nga loo xam ne dafa yell ci sunu borom nga jox ko mbindeef it, su boobaa bokkaale nga sunu borom subhaanahu wa taala. Te loolu lii tax nga Yàlla dimbali la ci mooy nga jéem a xam xam-xamu tawxiid, jàng ko ba xam sifaat yi nga xam ni moo dagan ci Yàlla, moo war ci moom, ak yi nga xam ni moo jomb ci moom, nga xam ni yooyu moom kenn waru ko wax sunu borom subhaanahu wa taala. Su ko defee sunu émission bii di ñëw nag ñu dugg ci bunt bi nga xam ne nag mooy bunt bu njëkk bi. Su ko defee ñu fàttali adresse email bi nga xam ni mbokk yi faral di leerlu ak di laaj ak ñi nga xam dañuy indi seeni taaliqaat ci émission bi, muy xasida 1301gmail.com. Su ko defee mooy xasida 1301gmail.com, ku ci jokkoo ak ñun incha allah rabbi su ci amee taaliqaat wala émission wala lu ñu bëgg a defaraat ci émission bi, ñu ngi jégalu. Ki leen doon présenté émission bi mooy seen mbokkum taalibe Abdoulahi Diop xasida, feggoog sama caméraman bi di Serigne Mbacke Mbekere. Ñu ngi taxawlu foofu di jégalu ñëpp, di ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp ak jariñu. Baat buñ ci saraare Yàlla na ko suñu borom nangul te Yàlla na ko ful, te bu ko fulee Yàlla na nu ko defal xol bu laab ak ngërëmal Sayxul Xadiim ak doon ay taalibe ak sunu xol yi dara bañ cee ne lu dul wéetal Yàlla ak fonk sunna tege ci ak gëm Sayxul Xadiim ak di ko liggéeyal. Bu ñu faatoo it baat bu mu doon Yàlla na doon sunu texe ci biir bàmmeel, sunu wàccuwaay. Waaye bu ñu dekkee it baat buñ ci leer it Yàlla na doon li ñuy gunge Yàlla tàbbal ko ci sunu téereb jëf. Ñu ngi yemale foofu sunuy kàddu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa